ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel alxames 19 ci weeru Tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 ci weeru ut ci atum 2022. 19 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitnay àdduna. Allahumma inni a'udhu bika min fitnati dunya. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sama diggante ak àdduna melul lu dul ni gawar gi nga xam ne dafa wàcc ci ron keru garab di dallu, daldi jugaat dem bàyyi ko fa. Xadis bi at-Tirmidi moo ko génne. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa lii wali dunya maa ana wa dunya, innama masali wa masalu dunya ka raakibi dallin taxta sajaratin suma raaxa wa tarakaha. Axrajahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 39 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 37 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 37 simili, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 9, gee 8 waxtu yu tegal 40 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 55 simili, di so 7 waxtu yu tegal 20 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen. Amiin.